Lii mooy xasiidak Sëriñ Tuubaa gi tudd Ilhaamu Salaam fi dabbi xan diinil islaam. Ilhaamu salaami yenki waluk Yàlla mi aju mucc ci ayub, fi dabbi ci aar ga, an diinil islaami walis diine lislaam. Day lu ko Yàlla yenkiwal moom sëriñ bi, mu wax ko nag di ci aar lislaam. Moom nag xasida gu yàgg la lool, mel na ne mu tàmbalee ci, dafa tàmbalee ci sant Yàlla mi nga xam ne moonu xéewale yett yi nga xam ne ñooy dëgg-dëggi diine, te mooy boole gëm ak wéy santaan Yàlla ci kaw suuf te Yàlla rek rek tax. Gannaaw bi mu sante Yàlla, da cee teg julli ci yonent bi, ñaan Yàlla mu saxala dolli teraanga ak jàmm yonent bi nga xam ne moom rek tax ku mu sàkk mu sàkk ko. Maanaam sëñ bi daa bokk ci ñi gëm ne képp ku Yàlla sàkk rek yonent bee tax. Moo tax mu ne xala shafihi sababil anaam. Yonente boobu nga xam ne mooy Muhammad te Yàlla digle ñu topp ko, mu wax ne sax ku ko topp topp nga ma. Man yutaxir rasula faqad ataaha Allah. Yonante boobu Yàlla na ko Yàlla saxalal teraanga ak jàmm mook mbokkam yaag saxaabaam yaag mboolem ñi nga xam ne ñu ngi jéem a topp ci seen yoon tey rafetal. Li fekk nga xam ne rek Yàlla ngay waajalal àjjana ñooy gëm tey rafetal, waajalal sawara ñooy weddee kay mooy. Li fekk looloo ngi am ak li fekk nga xam ne kay taxaw di aar lislaam mel ni moom sëriñ bi, Yàlla ngi koy baaxe mu am ngërëmam faaw. Li fekk looloo ngi am, Yàlla na Yàlla saxal salaatu ak salaamu ci yonant bi ak mbokkam yaag saxaabaam yi ko gëmoon ak mboolem rek ñiy jéem a topp ci ñoom tey jéem a rafetal. Mu ne nag li muy jëkk wax gannaaw sant Yàlla julli ci yonant bi mooy xamle ne majoos yeeg nasaraan yeeg yahoot ak ñu demee ne ñoom, Iblis dafa leen a jàpp moom leen di leen wëndeel fu ko neex jëme leen fa, ñu doon ay dongoom. La ñu def ñoom yahoot ak majoos ak nasaraan ci topp Iblis day mel ne dañ ko tëyut, dañoo mel ne ñu màndee màndi bay jeyeng jeyengi. Iblis nag di leen wëlbati rek fu ko neex jëme leen fa, te seeni xalaat ak seen yëngut yépp seen alkande rek lay doon. Mu ne Iblis mi nga xam ne mooy wommat gaa yooyu mu ngi jëm ak ñoom rek ci coonab àdduna ak alaaxira ak sawaraw àdduna ak alaaxira. Te boo gisee ñu mel ne dañoo yëkkatiku itam, xamal ne ci suuf rek lañuy mujj. Mooy luy nuru seen gu yëkkatiku day tax rek bu ñu dee daanu jël ba gën a metti, ndax lu yéeg ba gën a sori ci kaw buñ dee daanu ci la jël bay gën a mettee. Mu ne yahood yeeg nasaraan yeeg majoos yeeg ñu demee ne ñoom bu dégg bëccëg ñu ngi sëgg rek ci luy andi merum Yàlla, lu yokk rek mer mi leen Yàlla mere, fu ñu toll ci la ñuy yëngatu, ci la ñuy xabtalu. Mu ne li ak nite laaj te mooy mag di yërëm gone, gone di wegaka fonk mag, loolu moo di ak nite. Mu ne loolu nag amuñ ca dara, seen mag du yërëm kay gone, kay gone ci ñoom it du topp, du wekk, du ormaal kay mag. Seen dund gépp daal sànq nañ ko rekk ci sëgg ci luy merloo Yàlla mu leen bind. Iblis moo leen di womat di la jëme ci Lépp lu di ak mooy Yàlla, ak lépp lu di ak ñeme Yàlla, ak lépp luy indi perte tey ak ëllëg, Iblis nax na leen